Ñu gis ne Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu mooy ki nga xam ne dafa jëmmal dëgg-dëgg hadiya. Waaye jamono yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ci tukki géej gi, taxaw na moom bi irsaalil hadaya wa nafaqaati iyaali cheikh fi Tuba wa Daaru Rahman wa irsalil hadaya li Cheikh Ibrahim Mafati, wa dalika li anna cheikh awsaahu bi maunati al iyal wa qad laiba huwa wa atbaahu dawran kabiran fi tariqa. Ñu gis ne Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa jëmmal dëgg-dëgg hadiya moom. Bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi ci tukki gi, ndeysaan, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw na di yónnee ay hadiya yu am am solo ak fépp foo xam ne sëriñ bi waroon na fa, loxoom waroon na faa dem ci yor njaboot gi ak taxawul ci njaboot gi liñ bëgg. Maam Cheikh Ibrahima Fall ma ngi cay taxaw ak ay ña ko toppoon ca Daaru Rahman, ca Touba, ca Daaru Rahman. Waaye daan na yóbbu ay hadiya ca Maam Cheikh Ibrahima Fati ak daana, ndax Serigne Touba moo ko dénkoon loolu. Moo tax joué na moom rôle bu am am solo, moom ñi ko toppoon ci yoonu murit, ci fi majaali iqtisadiya wala ijtimaaiya, ci wàllu social ak wàllu économie. Ndax moom dafa amoon ay suuf yu baree bari, daan ko bay, daan dajale la ca jógee, maanaam daan ko barkeeloo ci liggéey Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Maanaam daana taxaw moom di defar ay bayukaay, waaye ab maanaam économie tout le temps fu mu mën a toll daka daan màggal moom Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, di ko màggal at ba weneen at. Waaye itam daana yóbbu woon na wëlis wu fees dell ba nga xamee ne jamono yi Serigne Touba bëggoon naa tabax jumaa Njaareem, yóbbu na wëlis woo xam da ko feesal dell xaalis, def ko mu nekk bokkam ci liggéey boobu, mu nekk hadiyam ci liggéey boobu muy jumaay Jurbel jooj. Kon ñu gis ne bokk na ci tamit tilkal amali thaqila allati kaana yursiluha ila Mbakke, maanaam liggéey yan yu diis yooyu nga xam ne daana ko yóbbu ca Mbakke, wa jalailul hadaya li Cheikh Mamar Diarra li sillati rahim, ak tamit niyabatan an cheikh, ak ay cadeau ak ay hadiya yoo xam daana ko yóbbu ca Mamar Diarra, nga xam ne mooy magu Serigne Touba radiyallahu taala, nga xam bu fi Serigne bi ma nekkoon day jël ay hadiya di ko fa yóbbu, ndax magam la, waaye moom mu taxaw taxawaayu Serigne bi, jël hadiya yooyu di ko fa yóbbu, di ko ko terale moom Mamar Diarra ngir wuutu ca Serigne Touba. Ak tam ay mayam yu rëy rëy yoo xam ne daana ko dajale moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko jox faqir yi ak ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen dëkk, bàyyi seen njaboot, ndax murit ku nekk xam ne jamono metti woon na, ndax boo ko defee say mbokk dañ lay bàyyi, dañ lay abandonné, ndax niñ leen xatale woon. Waaye ñooñu nga xam dañ leen a abandonné woon, xatal leen, ñu daw si ñëw ci Serigne Touba, ndax ñëw gu ñëw ci Serigne Touba, Maam Cheikh Ibrahima Fall danaan taxaw di leen dimbali, di leen jàppale ba du ñu jooy dara, du ñu ñàkk dara. Kon loolu yépp Maam Cheikh Ibrahima Fall daana ko def ngir te loolu la ko ko mayoon mooy liggéey, mbokk yi, la ko ko mayoon mooy jëf jël ñaq tedd. Kon mbokk yi, war nañoo royaat Maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey, nangoo liggéey ak bëgg liggéey ak jël alalam bàyyi boppam jox ko keneen ki nga xam ne moo ko soxla. Mooy wa yu'thiruuna ala anfusihim jooju Alxuraan doon wax, walaw kaana bihim xasaasa. Maam Cheikh Ibrahima Fall da ko jëmmal, mooy day am dara soxla ko, nga soxla ko, mu bàyyi boppam jël ko joxe ko ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Kon bokkoon na ca loolu. Kon ñu gis ne Serigne Touba jàngal nañu bu baax a baax. Gi am na benn bis ab benn naaru gànnaar da ñëw seet si ko, ne ko damaa yittewoo woon maanaam ci yow nga dimbali ma, yow Serigne Touba. Serigne Touba daa di yónnee ca benn taalibeem, daa di yónnee Mauritanien ba ca moom ngir mu jël addiya joxal ko ko. Taalibe ba danañ leen wax turam léegi, mooy Serigne Alioune Touré. Moom la Serigne Touba yónnee ci moom, ni ko naar boobu di ñëw day bëgg naa nga yëkkati 700 joxal ma ko. Naar ba daal di dem. Bi mu ñëwee, Serigne Alioune Touré yëkkati 700 jox ko naar bi. Waaye kontaan gu mu kontaan ci ndigal li ko Serigne Touba digal mu jox hadiya naar bi, mu dimbali naar bi, tax mu jëlaat 300 ngurdu tam, dërëmi ngurdu, dolliwaat ko naar bi muy 1000 dërëm. Ngir lan? Ngir màggal ndigali sëriñ bi. Bañ nettalee sëriñ bi loolu, mu ne ko: yaa Alioune Touré, laysa shujaa fi lxusuma aw tadaarub, walakin shujaa man anfaqa maalan xalaalan fi sabili mardatillah. Moo tax mbokk yi, murit rek ay jàmbaar, murit ay jàmbaar. Mbokk yi, buñ ko waxee mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ni na nga xam ne jàmbaar du dóorante, jàmbaar du wane doole wala nërmeel nit ñi wala daaneel leen wala won leen ni maa leen ëpp doole, maa leen mën lii, maa leen mën lii. Nee na jàmbaar mooy ki liggéey alal ju leew domm, yëkkati ko bàyyi boppam, yëkkati ko joxe ko ngir jëmmi suñu borom. Nee na kooku mooy jàmbaar, ndax alal la ñëpp soxla, moom la ñëpp bëgg, nga bàyyi sa bopp, bàyyi foo ko mënoon a dencee ka korkoral, yëkkati ko joxe ko ngir Yàlla. Loolu la waxoon Sëriñ Alioune Touré ni kookoy jàmbaar, yow Sëriñ Alioune Touré. Wa hada yadullu ala kawni al hadiya baytu maalil muslimin. Loolu nag mooy wane ni hadiya ndekete mooy baytil maal ga yonent bi amoon, ndekete hadiya moo ko remplacé ci l'islam. Yunfiquhu cheikh fi musaadati al muhtajin. Wala sëriñ bi da ka daan jëfandikoo ci dimbali ñi soxla, waaye di ci tabax ay jàkka, waaye di ci dem dundal taalibe yi jàng alquranul karim, waaye tam di ci dundal tam jàkka jàngukaayu alquranul karim yi yépp sëriñ bi moo koy dundal, te lépp ci hadiya la koy jëlee. Kon mbokk yi, nekkate hadiya lu am solo la, hadiya lu ñu war a delloowaat, fonkaat ko. Hadiya daa war a am nuñ ko war a doxee.
Daa war a am nuñ ci war a doxee. Waaye nag la koy mayee dëgg-dëgg, mbokk yi, mooy nangoo liggéey, nangoo daan sa doole, waaye bañ a jàpp ci bokk ci ñi nga xam dañ naan toog muy dox. Ñoom kat ci addiyee taalibe li ñu bëgg a dund, waaye fas yéene wunoo ñàq. Waaye ci ñi nga xam dañuy wër di laaj nit ñi, ñooñu tam ci hëddiyee nit, ci poosu nit ñi la ñuy dund, waaye fas yéene wunoo ñaq. Wala ñi nga xam ne dañuy déformer mbindum sëriñ bi, di soppi waxi sëriñ bi, di waxee neneen nu sëriñ bi waxewul woon, ngir yëngal taalibe yi, ngir mën a jël ci seen i poos. Ñooñu tam dañoo fas yéene dund ci seen i poos, waaye fas yéene wu joxe hadiya, fas yéene wu ne bokk ci ñi tabax lislaam, fas yéene wu ñoo bokk ci ñi tabax liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu taala anhu. Moo tax wa zalika li xawli Cheikh al Xadim radiyallahu anhu: fal hadiya tubaarikul maal kathir. Sëriñ Tuubaa nee na hadiya day fekk alal ju bari mu gën koo barkeel, gën koo baril, gën koo barkeel. Waaye itam wayu kathirul xalil, hadiya day baril lu néew. Kuy joxe hadiya, boo yoree lu néew, na nga xam ne dana gën a bari. Waaye wa yaj'alul baraka fi faqidihi, alal ji amuloon barke, bu ca borom day joxe hadiya, alal jooju day barkeel. Waaye bokk na ca hadiya tam njariñam, mbokk yi, mooy iktifaau zaat, mooy day indi li ñu naan autosuffisance ci nit ki, mooy nit ki day mën a sukkandiku ci boppam. Boo gisee suñu réew Afrique yi sonn, am problème, lu nekk ñu koy teg mu ñuy naqari te mënuñu ci dara. Ñu ngi wax góor jigéen, ñu ngi wax yeneen, ñu ngi wax pédophilie, ñu ngi wax leneen, te lépp mi ngi jóge ci réew Europe yi. Ñu koy imposer, di fi indi seen i organisme di défendre ñi koy def. Di tax mënuñu ci dara mooy dañoo ëmb suñu sànqal, dañoo ñàkk fayda nangu ñu ëmb suñu sànqal, ñàkk fayda ci bañ a liggéey, ñàkk fayda ci jël jàpp ni ñoom rek ñoo mën a faj suñuy aajo, ñoom rek, bàyyi fi Yàlla nag, bàyyi fi njàngaleem Serigne Touba, jàpp ni ñun bu ñu sukkandikuwul ci tubaab yi, bu ñu xoolul tubaab yi, bu ñu doxul doxinu tubaab yi, du ñu am dara. Bu ñu doxul, bu ñu toppul ci ginnaaw tubaab yi, suñu économie du avancé, suñu dara du avancé. Bàyyi njàngale mii nga xam ne Serigne Touba jàngal nañu ko ak njabootam, nga xam ne nii mu ñu jàngal tey ñu tudd ko fii. Développement bu ne lii koy indi, développement bu nekk lii moo koy indi, mooy jéemal sa bopp, manal sa bopp. Moom Serigne Touba dañoo jàngal ni hadiya day barkeel alal, njariñ yi alal ju bari da koy barkeel, waaye hadiya alal bu néewee da koy baril, waaye hadiya tam alal ju amul barke da cay def barke, waaye hadiya day tax nga mën a sukkandiku ci sa bopp. Ñu ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ba mu sàkkoo ci ñi nga xamante ni ñooy ay taalibeem, te ba muy tabax jumaay Jurbel 28, daf ko sàkku ci ñoom ne leen joxe leen ko. Ba mu ko joxee ba pare, mu ne: inni aqsidu min hada, la aqsidu min hada jamaa al mal wa sarfihi, wa innama uridu i'taakum darsan amaliyan mufidan fi l i'timadi ala zat wa bazli aqsa al juhd mumkin fi qadaai xawaijikum bi anfusikum duna i'timad ala gayrikum, li anna kullu man yadmana lakum ayshakum yaslubukum xurriyatukum inshaa. Gis nga wax ju am solo jooju, leçon bu ama am solo. Sëriñ Tuubaa laaj taalibe yi ku nekk 28, taalibe yi joxe ko. Mu ne leen lii ma dajale, jubluwuma ci dajale alal. Su ma ni leen woon andi leen lu jëm ci jumaa ji rek, ñëpp andi ko, wala man ma liggéeyal ko sama bopp, wala ma sant ko yenn taalibe rek ñu liggéey ko, liggéey lu jëm ci jumaa ji. Waaye dama leen a bëgg a won ne leen dama bëgg ngeen di sukkandiku ci seen bopp, di defal seen bopp, di manal seen bopp, ndax ku leen mënal sañal leen, te ku leen sañal mën na leen a jaarloo fu leen neexul. Moo tax ma bëgg ngeen manal seen bopp, sañal seen bopp, ba bu ëllëgee kenn du leen manal, kenn du leen sañal. Bu ngeen gisee yoonu murit am xorriya, am liberté, sëriñ bi di doxale ni ko lislaam sant, te kenn du ko mënal dara, kenn mënu ko koñe ci lenn, parce que dafay manal boppam. Dañuy doxal seen bopp, du ñu sukkandiku ci kenn, du ñu jooy kenn suñu soxla. Dañuy def rek ba nit fekk ñu ca jàpp ca, buñ ca fekk, buñ ca état fekkul jàpp, ñu defal suñu bopp. Touba nga xam ne ab ville la, dëkk la, ñuy fay impôt ni ñëpp, doon ay habitants ni ñëpp, doon ay citoyens ni ñëpp, war a soxla tali ñu defaral ñu ko, war a soxla hôpital ñu defaral ñu ko, war a soxla forage ñu defaral ñu ko. Murid yi jóg di ko defaral seen bopp, di defaral hôpital seen bopp, di defar ay école seen bopp, di defar ay fajukaay seen bopp, ngir bañ a sukkandiku ci kenn. Ba Touba ci kanam jóg jëmale dëkk ba ca kanam, yeneen ak yeneen jóg yoo xam ne day jëmale Touba ca kanam, nga xamante ne ni murit ñooy dajale seen alal di ko fa def, dëkk ba di jëm ca kanam. Ñu tuddaa Sëñ Mamor ayadahullah wa nasara, nekk benn sëriñ boo xamante ni sukkandikuwul ci état, sukkandikuwul ci financement, sukkandikuwul ci dara, tabax lu mel ni université Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ay junni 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 nit di fa jànge, di fa jànge. Ba daaw it maanaam université publique, privé yépp, mennum université am la état bi yóbbu ay étudiants ngir sonalu leen ci dara. Duñ ko fa lañ séq ak moom sax duñ ko def, te taxul ku ko jox étudiant mu jël, ndax moom la tax mu leen di jàngal du état, waaye Yàllaa tax mu leen di jàngal, ngir bëgg doomu jullit yi boo ëllëgee ñu tiitaroo seen bopp, boo ëllëgee ñu doyloo seen bopp, boo ëllëgee kenn du leen manal, kenn du leen sañal. Ndaxte kat bu ñu toppee ci tubaab yi di yepp yepp yi, wala ñu topp ci naar yi di yepp yepp yi, danañ ñu génn ci suñu diine, gëmloo ñu leneen. Bu ngeen gisee mbon mbon yu bari ci réew mi yépp, loolu la, mooy jéemu ñoo mënal suñu bopp, jéemu ñoo sañal suñu bopp. Su ko defee ñañu mënal sañal ñu, ñëw di ñu imposer loo xamante ne mënuñu ci dara, ñu koy imposer suñu état yi, ñu koy nangu di ko tegaat ci suñu kaw, ñu koy dund, di yàq suñu njaboot gi, di yàq suñu dundin, di polluer suñu ngelaw li, di jël suñuy ressources di ko yóbbu te mënuñu ci dara. Loolu yépp ñàkk a mënal suñu bopp la. Buñ mënalul suñu bopp, buñ sañal suñu bopp, keneen mënal ñu ci place boobu, sañal ñu, su ko defee suñu borom seetaan ñu. Kon mbokk yi, nañu gën a góorgóorlu.
Waat jëlaat njàngalem Serigne Touba def ko njàngale, jël hadiya mu nekk suñu arme, ñu mën di dimbalante, di mën di jàppalante, di mën a topp ci njàngalem Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Fexe tam ba ki ñuy àndal ci yoonu Yàlla ñu tànn ko, te xam ne njabootu Serigne Touba ñi ngi fi tegu ci yoon wi, fa jaar fa seen waajur jaaroon, di jàngale la seen waajur doon jàngale. Ku bëggub sëriñ doy nañ la sëkk sëriñ, nañ ànd ak ñoom ngir Yàlla. Képp kuy foo ko caaxaan ñu bala fa, waaye ànd ak nit ngir alalam, ànd ak nit ngir mbooloom. Boo lëgee kat sëriñ mu Sëriñ Touba waxoon na ko Cheikh Fat Takko ni ko addunaa ngi ñëw ci kanam, maam sëñ Mamoor doon ñu ko nettali, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Maanaam mbooloo ngi ñëw, ay mbooloo ngi ñëw di daw, waaxuñu doxuñu, dañoo daw uti sawara, te ñu ngi may tuddoo, man la ñuy tuddoo. Te mbooloo yooyu gis nañ ko ci jamono ji, muy mbooloo yoo xam ne ñu ngi woote te woote wuñ ngir sëriñ bi, seen bopp rek la ñuy wooteel. Ku nekk ngir sa ruq di woote mbooloo, man la, maay diw, maay yonent bi, maay malaaka mi, maay jinne ji, maay lu ne, woote nañ ko fi, ñu koy gis. Kon mbokk yi, nañ moytu wootekat yooyu te ànd ak Serigne Touba, ànd ak njàngalem Serigne Touba. Ñi ngi sant ñëpp nag, di leen gërëm, di ñaanal Sëñ Muntaqa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko, waaye di ñaanal Sëñ Mamour Mourtada tam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko, di ñaanal suñu wasila Serigne Takko Mourtada, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, muy def liggéey bu am solo moom it ci jàngal diin jullit yi, rawatina tout tànk yi, di leen jàngal, di leen dindi ay réer, di defar ay liggéeyukaay comme ni ko waajuram wu tedd wa doon defee. Yàlla na ko Yàlla dooleel moom it te kàttanal ko. Di ñaanal fadilatu mudir Alhaaji Fadal Bousso, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te dooleel ko. Di ñaanal sëñ Suwaare mi nga xam ne tam moo jiite télé bii, nga xam ne Yàlla nañ am seen télé bopp te mu gën a jëm ca kanam ci jëmmi Serigne Touba radiyallahu taala anhu, tey jëmale leen ca kanam. Di ñaanal suñu ñaari waajur, ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Feebar bi ñu nekk muy épidémie bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, indi fi jàmm, indi fi tawfiq ci barke Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall tam, xalifa Mame Cheikh Fall, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi moom it te wéral ko, ak mboolem kilifa diine gu nekk ci réew mi, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi te wéral leen. Li ñuy liggéey lislaam, Yàlla na ci Yàlla defal lu kaw seen jot. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.